Océanium ONG la boo xamante ni day liggéey ci wàllum environnement, di liggéey ci wàllum reboisement mangrove yi, di ci wàllum aussi protection environnement, reforestation yi, ak aussi lépp luy xam ni mooy raxa setal set setal ci wàllum géej. Donc Océanium tey jii ñu ngi ci Enampor pour ñëw def benn cinéma débat. Lii boo déggee cinéma débat nag, cinéma débat mooy loo xamante ni dañuy ñëw def projection benn film. Léegi dañuy woo waa dëkk bi yëpp ñu ñëw toog. Léegi bu ñu ñëwee toog, ñu projeté film buy wax ci wàllu mangrove. Léegi li tax ñu war a reforest, defaraat mangrove bi, gën ko mu gën a sax. En plus tamit ñu sensibiliser population bi ci wàllum li nga xamante ni mooy déchet, lan mooy mbalit, te mën nañ récupérer mbalit yi ba defaraat ko ba nga xamante ne utiliser waat ko au lieu que ñu koy sànni di ko bàyyi noonu muy gën a yàq environnement bi. Donc loolu lañ def tey jii nii. Dañoo woo waa Enampor ñu ñëw ci diggante 18 heures ak 21 heures, def benn projection, am ay participants, ay experts, ay professeurs université ñu ñëw teew ko. Donc ay experts ci environnement ñëw teewee ko ak partenaires comme ñi nga xamante ni Océanium mi ngi ànd ak ci projet bi, Konrad Adenauer bi nga xamante ni ONG bu mag la te boo xamante ni c'est ONG allemande la, boo xamante ni mi ngi basé wu ci 19 pays fii ci Afrique, donc ak tamit ci lu ëpp 120 pays ci à peu près ci monde bi yëpp. Donc ñi ngi ñëw fii tey pour présenter, comme li ma leen ko waxee rek. Et projet bi Casamance la commencé, donc Enampor la ñu tàmbalee. Donc bu weesoo lii, dinañ dem itam Joal, dinañ dem itam Saint-Louis. Donc dañ ko bëgg a def un peu partout ci Sénégal, lu wër Sénégal, wër Sénégal bi yëpp, pour sensibiliser nit yi lu tax mu am importance ñu fi nga xamante ni am na mangrove, ñu sensibiliser leen pour mangrove bi niñ ko war a aaree, ndax njëriñ yi mu am ci ñun. Aussi pour gestion des déchets, mbalit du fépp lañ koy sànni, ak ni ñu mënee wàññee plastique, ndax plastique baaxul ci doomu aadama, parce que plastique mën na dugg ci suuf, mais dina toog lu yàgg balaa moo décomposé wu, te loolu mën na indi ay gàllankoor après pour ñi nga xamante ni suñuy doom yi nar a ñëw ëllëg. Donc looloo tax ñu ñëw tey, ñëw ci dëkk bu mel ni Enampor, tàmbalee ko fii nii pour sensibiliser leen, wax leen njëriñu mangrove bi déjà, parce que Enampor dafa jege mangrove bi, et aussi lan mooy njëriñ bi pour population bi tamit topp Océanium, jàppale ñu ci xeex bi ñuy xeex. Et aussi ñu sensibiliser ci wàllum déchet, lu tax plastique bu ñu plastique ñu moytu ko lu bëri, di utiliser loo xamante ni du biodégradable, loo xamante ni du yàq suuf si. Donc looloo waraloon suñu teewaay tey.